Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, ñàkkum kaaraange gi ci yoon yooyu ca Kédougou, defkati ñaawteef ñoo fa attaqué ay nit yu doon tukki, nangu seen lépp. Liggéeykat yu ONAS di Office national de l'assainissement du Sénégal toogaanu ñaxtu la ñu xëyee ni ki tey ji. Redevance yi leen di Sen'Eau di jox la ñu bëgg ñu yokk ko ba pare, ñu xam anam yan lañ koy joxe ba noppi nag seen terrain ya ca station d'épuration bu Cambérène ñu jot ci. Set setalu mbedd ya ca Kaolack doon lu jàmp ci jamono ji. Taw yi mu taw ci 2 fan yi ba tey ca Kaolack dafa gën a saltel mbedd ya, fu nekk ay buuj jaxasoog mbalit. Commerçant yi faral di jaay ay maillot équipe nationale bu compétition amee ci Coupe du monde bi wala boog ci coupe du monde gi ñu jëm, fédération bi tere na leen ko. Commerçant yi ne loolee du dugg seeni nopp ndaxte def nañu seeni commande ba noppi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéen kay yeeg Serigne Saliou Seck. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Faat gi ñuy faat jigéen ñi ci Sénégal la ñuy waxtaanee. Dem na ba mujj jaaxal ñëpp te ba tey kenn xamul la ko waral. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu tàmbalee xibaar yi. Ñàkkum kaaraange gi ci yoon yi, ay defkati ñaawteef ñoo dogandu ay nit yoo nga xamante ni ñu ngi jóge woon ci site d'orpaillage yi, maanaam fa ñuy wutee wurus, dogandu leen ci booru dëkk bi ñuy wax Jikoto, mu ngi nekk ci département bu Kédougou. Naka noonu daal di nangu seen xaalis, seen téléphone, yóbbaale sax benn moto bu bees tàq, waaye amul ku ci ñàkk bakkanam. Ibrahima Diabakhate.
Demb ci booru timis la ay samba boy ci tolloo woon ci juróom-ñaari nit dogali ñi doon jóge ci jura yi ci wetu Jikoto, bërëb bu nekk ci diggante Diagri Pont ak Laminia te bokk ci commune bu Dimbali ci biir département bu Kédougou. Juróom-ñaari samba boy yooyu yoroon nañu ay ngànnaay, nëbb seen kanam, waroon na ñeenti moto. Bi ñu paree def seen ñawteef yi, dañu daal di ne mes ci biir àll bi. Mamadou Kamasokho kenn la ku dëkk ci Laminia ki ñu jokkoo ak téléphone.
Attaque bi ci Jikoto la amee, fekk ni yaa ngi jógee ci jura bi, bandi dem arrêté leen, ñu fuyee leen. Bandi bu ñu ñëwee, moto lañ indaale, dañoo nekk sept personnes, am na ñu yore moto, en tout cas yore nañ fetal daal ak ay yat. Suñ la fuyee, suñ la fekk, suñ fekkewul dara ci yow rek, dañ lay dóor. Donc jël nañ ay xaalis ak portable yi ak benn moto bu bees.
Biñ ko yegee, élément brigade gendarmerie territoriale bu Kédougou jot nañ fa dem, ubbi nañu ab enquête pour mun a teg loxo ci samba boy yi nga xam ne indi nañu tiitaange ak jaaxle ci site d'orpaillage bu Diagri Pont. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ñu dellu soit fii ci Ndakaaru, ca Kër Massar rawatina. Foofu nag, comité bi nga xamante ni moo saytu toppatoo gi ñeel tout tànk yi, xibaar na ne dana taxawal benn plateforme ngir gën a aar xale yu ndaw yi te fitna gi ñu leen di teg. Loolee nag dana tax ba ñu gën a renforcer kaaraange gi jëm ci xale yi. Ousseynou Oulimata Gueye di adjoint préfet bu Kër Massar, kaddu yu mu tënk Aminata Ba.
Plateforme bi, mën nañu wax ne cadre d'échange la, cadre de concertation pour gën a mën a ñoŋal suñu liggéey ci wàllum protéger xale yi. Ni ñu ko bëgg a defee mooy au niveau des arrondissements, au niveau des communes, ñu décentraliser ko. Comme que am na ay CSPE yu ñu war a mettre en place ak ay CCPE, ñu décentraliser cadre de concertation yooyu. Su ko defee ñu gën a mën a jege xale yi à la base, gën a mën a dialoguer ak ñoom, gën a mën a waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñu am ay réflexes d'autoprotection, xam yan la ñu war a moytu, nan la ñu war a def bu ñu nekkee en danger, nu ñu war a signaler. Parents yi tamit, nan la ñu war a contrôler xale yi, nan la ñu war a surveiller xale yi, comportement yi ñu war a yor en général. Au niveau de chaque commune, nous avons des points focaux. Quand les enfants sont victimes de violence wala bu ñu recensé xale boo xam ne dafa réer, automatiquement point focal boobu lañ koy yóbbul wala ñu informer ko. Nous n'avons pas de chiffre officiel ndax CSP ak CCP yi mettre uñ ko en place ba léegi, nga xam naa bu ñu ko mettre en place dinañ mën a jublu rapidement ci statistiques yooyu. Xale yi cible yi, c'est l'enfant en général, ci bépp domaine, ci bépp cadre bu mu nekk: xale yi nekk ci école, xale yi nekk ci daara yi, xale yi nekk di liggéey, xale yi nekk ci décharge bi, ñoom ñëpp lañ ciblé, l'enfant en général.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci toogaanub ñaxtu gi nga xamante ni cadre unitaire bi ëmb syndicat ya ca ONAS xëyee nañu ko ca centre d'épuration Ba nekk ca Cambérène. Li nu bëgg daal mooy ñu gën leen a bàyyi xel ci seen i point de revendication yi nekk ci seen i plateforme. Syndicalistes yi, li ñu gën a bëgg ci jamono ji nag mooy ñu xoolaat contrat bi dox seen diggante ONAS ak Sen'Eau. Su ko defee ñu définiraat li nga xamante ni mooy redevance bi leen di waa Sen'Eau di jox. Leneen it lu ñu bëgg mooy seen terrain ya nekk ci station d'épuration bu Cambérène daal, ñu jox leen ko nu mu gën a gaawee. Mañang Diaw, délégué personnel bi, ci kaddu micro Mame Astou Kane.
Lenn lekk la ñuy laaj mooy ñu jox ñu ay moyens yi ñu war a am pour ñu liggéeyal askan wi. Te moyens yooyu ñu war a liggéey actuellement, jotuñu ci nañ ci war a jot. Daa am ñu koy téye di ci def lu leen neex. Mooy la revalorisation de la redevance assainissement, parce que ONAS redevance assainissement rek lay dundee. Te redevance assainissement boobu noonu, bépp Sénégalais buy fay ndox, ci sa facture ndox boo seetee ca ginnaaw am na benn part assainissement bu ca nekk. Sen'Eau daf ñu ko war a dajale ñun waa ONAS, mettre ko à notre disposition pour que ñun ñu mëne suñuy mission. Mais malheureusement, depuis 96 ba tey ji la ñu doon compal ba tey te duñ jot, duñ dumat. Moom la ñu bëgg comp loolu, ñu jox ñu lañ ñu war a jox lu ñu moom. Prise bu nekk, facture bu nekk, lañ ci am ak as néew, ñu jox ñu ko pour que au moins ñu mën a nekk au chevet des populations. Beneen jafe-jafe bi mooy dañuy réclamer suñuy terrain. Li ci waroon am yëpp am nañ ko ba nopp. Leneen rek moo ñu dese mooy ordre de terrassement. Te ordre de terrassement bi kenn téewu ko, mais les autorités administratives. Te Macky Sall moom moo ñu ko jox suñu demande. Lii ci suñu patrimoine, suñu titre foncier, jëluñu yëfu jàmbur. La ñu am ci suñu benn ancien station boo xam ne utiliser tuñ ko comme station lañ, lii war nañ ko mën a def à usage d'habitation.
Liggéeykat yu Office national de l'assainissement du Sénégal, mu di ONAS, cadre unitaire bi ëmb syndicat ak ca kër ga, ni ki tey jii la ñu xam ne lu ne mel ci toogaanub ñaxtu gu ñu xëyee. Set setalu mbedd ya ca Kaolack doon lu jàmp ci jamono ji. Taw yi mu taw ci 2 fan yi, démb ak barke démb ca Kaolack, tax nag ba salte ba gën a bari, mbedd yaa ngay buuj jaxasoog mbalit, ba tax askan wa yëkkati kàddu di sàkku ci maire ba Serigne Mboup ngir mu ñëw wàllu leen. Abdoulaye Diassine Diallo.
Day def troisième mandat, dinañ wax fan la ko teg.
Ñoom ñëpp toog di xaar rek ñu jot ci seen ndekki ci benn gargote bu nekk Léona. Mamadou Lamine Ñing moom dafa daal di xuus rek ci ab ndox ngir rek mën a àgg ci bërëb boobu.
Non, fii moom assainissement moom, déggoo li ma la wax, mosul baax Kaolack. Balaa nga koy xam mu taw. Démb ba may dugg biir Jaleñ rek, pour nga dugg fa rek, il fallait que nga sol ay dàll yoo xam ne dàll cerax wala ay dàll bot, doo mën a sol yére bu baax.
Li ni mel la Aliou Badara Badiane xalaat. Ci buntu entreprise am lañ ko fekk muy ñëwaat rek ci décor bi nga xamante ni moo nekk ci buntu bërëbu liggéeykaayam boobu.
Yaa koy gisal sa bopp, tali bi mooy fi ñu def pavage bi mu tawee ba léegi ndox maa ngi fees dellu foofu. Mbalit yi yaa ngi koy gis aussi, am na luy continuer di traîner toujours. Pavage yaa ngi gis aussi ni ñu jëlee, ñi ngi bàyyi ay saleté fii nii, mi ngi des ay quelques kii yeegut, am na yuñ bàyyi fii muy traîner et c'est pas normal.
Ki nekk maire Kaolack actuellement di Serigne Mboup, ñu ko doon xaar ci mbirum assainissement ci dëkk bi bëri woon nañ trop, waaye ay weer gannaaw bu mu jotee ci mairie bi dafa daal di rek bett ñu bëri, ba tax na Mamadou Lamine Ñing di rëccu rek départ bi nga xamante ni kii di Mariama Sarr def na ko.
Man séntu woon naa Serigne Mboup feneen ni dul li ma gis côté église bi ñu fay def ay gravats yoo xam ne vraiment loolu man vraiment ba ma ko gisee dama rus. Même bu dee sëkk sax war nañu ko mën a defal, waaye gisuñu fi dara lu mu fi defagum wax dëgg Yàlla. Te ñu ñoo ko fal, ñun jeunes yi, ñun ñoo ne woon nañ fi jëlee Mariama Sarr andi ko, wante de ñun de wax dëgg Yàlla rëccu ne liñ fi jëlee Mariama Sarr.
Suñuy interlocuteur nag ñu ngi ñaax maire bu Kaolack di Serigne Mboup, waaye tam état central indi ay pexe pour assainir dëkk bi di Kaolack. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Ñu dellu Kër Massar wax ci wàllum nawet beeg taw yu métti yi ci fan yi tax na nag ay yoon yu bëri ba ci sax ay kër ba léegi ña ngay tëmb ca ndox ma. Noonee ay ndaw yu dëkk ci quartier bi di Sotrac daal di mobiliser wu ngir évacuer ndox moomule. Dañoo cotiser kolo kolo ba am lu ñu jëndee moto pompe, daal di jënd installé leen moto pompe yooyu ci xàll yu mag ya ca Sotrac. Su ko defee ñuy mun di pomper ndox ma. Ñuy ñaawlu nag tekkaaral wi nga xamante ni autorités yi def nañu ko, rawatina meeru Kër Massar nga xam ne defu fa dara. Reportage te Sotrac, Aminata Ba.
Yile ndaw taxaw temm ngir daal di jëlee ndoxu taw mi nga xamante ne dafa indi ay njaxintal ci dem bekk dikk bi ci axe principal bu Sotrac ci Kër Massar. Bi la yoon nag mu jafe lool ngir nit jaar fi li ko dalee ci ndoorteelu nawet bi. Yenn say ndaw ñi di am ay jafe-jafe ak automobiliste yi nga xamante ni dañu daal di débranché pompe bi. Ansu nekk ci waar wi ngir nag wàllu si ay dëkkandoom.
Doo njàkkante ak ndox mi. Lii
Moom mooy feebaru Sotrac instant ñu toll nii. Te secteur bi yëpp boo duggee fii yëpp ndox la, parce que ñun ñu ngi dëkk ba ci côté jumaa ji, fii yëpp ndox la. Te comme tali bi mooy tali principal, ouverture yi jot na ndax oto yi mën a jàll ak suñuy yaay booy ak suñuy doom.
Abdou di beneen volontaire yore leket ci loxo bi, moom nag muy laaj ci koppar ñiy romb.
Masi dafa nii. Essence la ñuy ket.
Bile xale bu góor di fësal njaaxareem.
Non, li métti na trop. Fii gars yi bu ñu ñëwee dañu am fu ñu jaar, dañuy obligé di jaar fi mbedd, te bu ñu jaar fi mbedd tamit wóorul, xale yi dañuy génn di fooy ñu leen bëkk ak yooyu noonu yëpp.
Lu ko daree ay weer ba léegi, askanu Kër Massar Sud nekk ci jafe-jafe. Ñoom nag amuñu kenn ku leen wallu si bu ñu sukkandikoo ci Sidiya.
À part pompe bi, pompe bu mag bi gouvernement bi andi, pompe yi fi des yëpp ñoo koy lijjantil suñu bopp quoi. Am na yoo xam ne ay 120 000 lañ koy jëndee, yenn yi 90 000, affaire yooyu waa koñ bi ñooy dajale jënd ko, même essence bi. Waaw, boobu ba léegi gisuñu fi benn maire bu fi ñëw teg fi loxo, ay digaate lañ fi ñëw def.
Fu ci mel ni Sotrac, ay quartier yu bëri yu nekk ci Kër Massar di xeex ba tey ji mën mi ay yoon ak ay kër nekk ba tey ji ci biir ndox mi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Yoon wi dox diggante Bambey ak Fatick yàqu na yaxeet. Chauffeur si nag di koy ñaawlu ndeex ne mënatuñu fa daw, yokk ci seen oto yi daanaka paan nañu paan bu nekk ndax yoon wu bon boobule bàyyeekoo Bambey ñëw Fatick. Ageroute ne li ko waral mooy di trafic bi dafa dense léegi ci yoon woowule. Nee nañu nag dootul yàgg daanu ko defar. Aminata Goudiaby.
Jaar ci yoon woowu nag fi mu ne nii dafa metti loolu. Pax yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci tali bi nee ñu bëri nañu tey itam yaatu nañu. Loolu nag nekk lu sonal loolu ñi nga xam ne ñooy dawal oto yi ak sax ñiy dawal jakarta yi. Yoon wi nag nee ñu ci jamonoy nawet gi la gën a yàqu, suñ sukkandikoo ci chauffeur de transport en commun yi nga xam ne ñoom ñooy daw diggante Bambey ak Fatick tey jaar Ñaaxaar.
Tali bi daal doy na waar jamono ji, bëri nay kàmb ba doodaan yi bëri nañ, mënoo daw def troisième ba laal quatrième te pëlopé moom.
Jamono yi moom yàqu na yàquwaay boo xamante ne tali bi yëpp ay kàmb la. Waa yi nag ñoo ko yàq.
Yoon wi nag ni mu yàqoo dafa fekk ne oto yi fay jaar fi mu ne dañoo gën a bëri at yu mujj yi. Loolu nag xaaruñu ko woon bi ñu koy tabax 15 at ci ginnaaw. Omar Diouf moom mooy directeur Ageroute ci zone centre bi.
Yoon bi ñu koy defar ay 2006 2007 yooyu, trafic bi ñu ci prévoir woon, nombre camions yi foo naroon jaar bëriwul woon. Donc après nag dinañ gis ne ak ouverture autoroute Ila Touba bi am trafic dévié bu am solo boo xam ni raccourci lañ ko def, mooy camions yi jógee ay Ngoundiane, ay Kër Samba Kane, ci yoon boobu la ñuy jaar. Te comme te yoon bi atunul loolu yëpp nag, moo tax mu commencé yàqu-yàqu yooyu.
Ageroute nag ñoom fi mu ne nee ñu tooguñu, ñi ngi liggéey ngir rek fexe nu ñu féexalee ñi nga xam ne ñoom ñooy jaar ci yoon woowu. Bu yàggul dara daañu jéem a defaraat, jéem a suul pax yi. Fi mu ne sax ne ñu jël nañ ci ay matuwaay. Omar Diouf.
Ageroute jël na disposition yëpp pour defaraat yoon bi, au moins defaat entretien courant bi ba xam ni dootul nekk danger pour ñu fay jaar. Ba pare nañ def ay étude de trafic pour xam exactement ñaata poids lourd ñoo fay jaar pour mën defar dimensionnement bu ci baax pour réhabilitation bi.
Waaye laata loolu nag, chauffeur transport en commun yi nga xam ne nag ñoom ñooy daw ci tali boobu ne fi mu ne dañoo sonn ndaxte panne yu bëri ni yoon wi mel mi ngi leen koy indil.
Mënatuñoo am ay frein yu baax, mënatuñoo am ay pneu yu baax.
Yoon wi nag ñuy fàttali ne guddaayam toll na ci 40 kilomètre. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu dem ca Touba. Foofu nag ñi nga xamante ni ñoo amee feebaru roño kontaan nañu gannaaw xibaar bi tukkee ci conseil des ministres démb, tukkee ci njiitu réew mi. Président association gi ëmb insuffisant rénaux ya ca Touba mu ngi sakku ci autorités yi ñu accordé priorité lii di médicaments yi, su ko defee seen paj gën a yomb. Njiitu réew mi nag ci démb ci conseil des ministres dafa ne daal daanu gën a améliorer li nga xam ne moo di seen prise en charge. Papa Balla Gueye.
Bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall ngir gën a ñongal prise en charge ci insuffisants rénaux yi doon loo xamante ne association insuffisants rénaux yu Touba yi rafetlu nañu ko lool. Moustapha Diakhaté nekk njiital ASIR, nekk itam ki teewal xalif général des mourides ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo am doye di réño yi ci Touba, muy xam ne doon na mbëbët goo xam ne waxtu wañ ko jëlee baax na lool.
Di rafetlu bu baax a baax initiative boobu nga xam ne moom lañ wax, muy amélioration bi nga xam ne moom lañ bëgg a defal dialysé yi, muy doon loo xam ne ñun kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax ñëw na ci waxtoom, mais bu yàgg la waroon a ñëw. Ma ciy profité di ñaaxaale non seulement état bi, waaye képp koo xam ne dëkk naag ab malade mu di ko bàyyi xel à 100%.
Mu bari ci ay projet yoo xam ne antul nañ ko ci diwaanu Touba, jëmale ko ci ñi nga xam ne dañoo am jàngoroy roño yile. Moustapha Diakhaté di indi li nga xamante ne moom moo gën a jàmp jamono yi ngir daal di dimbali ñii di woy feebar yi.
Touba, ci ndigalul xalif bi, ñun fexe woon nañ ba defar fi centre boo xam ne dañ ko defaroon jàppalee ko état ci malade yi. Mu am 32 générateurs yoo xam ne 12 yi mooy dox, 20 yi mi ngi taxaw. Ñun dañ doon demandé ñu renforcer personnel bi, renforcer garab yi, liste d'attente bi mën a jóg fii. Beneen bi ci des mooy hôpital Khadim Rassoul, am na ay machines yu fa nekk, moom it ñu fexe ba améliorer ko mu dox. Situation yooyu buñ ko defoon, dëkk bu nekk ñu fexe ba machine ya fa nekk dox à 100%, même la gën a néew ñu fexe ba mu am trois séances. Trois séances buñ ko amoon, Liste d'attente dootu am te malade yi bu boobaa danañ ci gis seen bopp.
Lim gu bari di xaar jamono ji ci diwaanu Touba ngir ñu daal di am ay séance de dialyse. Association insuffisants rénaux yu Touba yi nag ñu ngi dellu di ñaax kilifa yi ngir ñu daal di gaawtu ci lépp la nga xam ne moom la ñu fas yéene def, su ko defee ñu gën a mën a sooye bakkanu ñi nga xam ne dañoo am feebaru doye di reñoo ci diwaanu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Wax ci wàllum njàng mekk njàngale mi, dem ca banlieue bu Dakar, lycée ya collège, lu ñu fa seetlu mooy njëgu inscription yi dafa yokk bu baax. Loolu nag métti lool kuréel gi ëmb waajuru ndongo yeeg étudiant ya ca Géejawaay. Ci noonu sax lañ ci doon dajeek taskatu xibaar yi ngir artu nguur gi. Maam Astukan.
Union départementale bi ëmb association waajuru ndongo yeeg étudiants yi ci Géejawaay mer ba futtu lañ def. Bu nu sukkandikoo ci président bi, yenn ci établissement yi nekk foofulee dañoo yokku seen frais d'inscription yi. Ibrahima Top.
Dafa am ay parents d'élèves yu ñëw ci man di ma xamal ne ma dafa am école yoo xam ne ci public, muy collège yi ak lycée yi, xaalis bi nga xam ne moom la élèves yi war a cotiser, nga xam ne 3000 la ba 10 000 mooy fourchette bi, dafa ci am ñoo xam ne dañuy joxe lu ëpp loolu, parce que lettre circulaire li ko dalee ca Moustapha Sourang ak ministre yi topp ci moom yëpp ba ci Mamadou Talla mi nga xam ne moom mujj, ñoom ñëpp ku ci nekk def nga rappel ci circulaire boobu. Kon circulaire bi du circulaire bu bees, arrêté la woon, kon ñoom nañ ko appliqué.
Ak fi dëkk bi tollu léegi, Ibrahima Top jàpp ne yokkutey frais d'inscription yi jaaduwul. Ñoom ñooñu di ko def amuñu benn yërmande ci waajuru ndongo yi.
Waaye il n'est pas question que des conseils de gestion ñoom seen bopp daal di décider di yokk ay inscription ca ku ne xam nga ne dëkk bi dafa naqadi, dëkk bi dafa métti, parents d'élèves yi dañoo sonn, dund bu seer bi buñ ci boolee nag élève bu nekk ñu ko boo ci amee ñaari élève, ñetti élève, da ngay daal di sonn, benn bi rek dafa métti. Dañu ñaan chef d'établissement yooyu ak proviseurs yi, bu fekkee ne ñu ngi koy def, nañ ko arrêté.
Mu bokk ci bureau exécutif national fédération bi ëmb waajuru ndongo yeeg étudiants yi fii ci Sénégal, Ibrahima Top ma ngay wéy di ñaawlu cours de renforcement yi professeurs yi di fayeeku ci yenn écoles yi.
Il n'est pas question que ci biir école yooyu ñuy def ay cours di ko fayloo ay xale, ñi mën a fay di fay, ñi mënul fay duñu at mi mukk. Te loolu ëpp sax cours yañ war a def ca biir classe ya dañ koy wàññi téye ko pour jox ko élèves yooyu nga xam ne dañuy fay.
Ci loolu moom njiital parents d'élèves ak étudiants yi ci département Guédiawaye ma ngay lancé appel nguuru Sénégal waaye tamit inspection yi ngir ñu jóg ci lii balaa yuuxu di jib fañ ko foogeewul. Maam Astukan, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Abdoulaye Wade ak kii di Abdou Diouf nekkoon fi njiitu réew, ñoom ñaar ñëpp daal dinañu jokkoo démb ci téléphone. Ci contexte bi ñu nekk nag, looloo tax ñu sampap laat nees koy mën a jàngate téléphone boobu, wootante boobu diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Kii di Koumba Sandiane Faye waxtaan na ci ak ay analyste politique.
Ña fi ne woon njiitu réew Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf waxtaan nañu. La ñu waxtaanee ca téléphone nag, amaana communiqué cabinet président Wade bi xuusandiwu ci. Xamle nañu daal ne fàttaliku nañu ay jamono yu wees dogu it sekkat yeneen waxtaan. Ana kan la wootante téléphone boobee gën a mën a jëriñ? Taskatu xabaar bi di xel ci jëm ci wàllu politique, Omar Seck Ndiaye.
Du pour waxtaan nii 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 rek, am na lu nekk suuf lu ko laal. Macky Sall, posture bi mu nekk neexul trop. Partem mi ngi yëngu, gis nañu assemblée APR mi ngi en danger. Ñëpp xam ne Wade li ko tere nelaw mooy doom ji nekk président. Donc lépp lu muy wax wala lu muy dox, loolu moo nekk ci ginnaaw. Soo xoolee aussi ku mel ne Abdou Diouf, Abdou Diouf dañ ne dafa jege Macky, mais bu ñu fàtte ne Abdou Diouf prononcé wu na ci troisième mandat. Léegi nag bu ñu ne kan lay profito, li ñu waxtaan moom ci génnul affaire troisième mandat bi wala troisième candidature, sauf budul xëy na Macky Sall ñu xelal ko pour mu teggi tànkam fi mu nekk nii vers troisième mandat.
Ba tey jëm ci wàllu politique, Babacar John, beneen analyste politique, li mu xamle di classe politique bi yépp ci war a mën a profité woo.
Sénégal bëriwul comme yeneen pays bu mel ni France wala États-Unis nga xam ni dañuy am cadre yoo xam ne ni ancien chef d'État yi dañ see daje waxtaan. Donc tey lii am intérêt Sénégal la war a doon. Àdduna bu jaxasoo bi si cherté vie bi, crise yi, pénurie yi, loolu ñoom seen xam-xam wala seen xalaat am na solo si Sénégal, à condition que ñu yeggee ko ki nga xam ne moo jiite, mooy président Macky Sall.
Ndax dina am lu mu coppi ci mbir yi nu muy doxee jamono ji jëm ci wàllu politique, rawatina diggante président Macky Sall ak ñi farak Abdoulaye Wade? Li ci kanam réewuli bët noonee xamle Omar Seck Ndiaye.
Bu ñu fàtte ne depuis 2 at dañu nekk ci benn dynamique bu bees. Depuis événement de mars yi, dafa am benn acteur bu bees boo xam ne xëy na daaw ñu ko dégg, daaw ñu ko sóoraale, mooy askan bi. Dañu lal seen lal, def seen ay plan, mais askan bi defe naa wane na boppam depuis mois de mars ci ay violence, mais aussi depuis élection locale yi ak élection législative yi. Donc joxe na benn orientation. Acteur bu nar a sori orientation boobu, yaakaar naa ne di nga sori askan bi.
Babacar John ci geneen wàll gi, lu tukkee ci waxtaanub ñaar ñooñee newoon fi njiitub réew.
War na jëriñ Sénégal jëm ci naka la ñuy sàmmee jàmm ji fii ak présidentielle atub 2024.
Kumba Sanjaan Fay wax ci leneen, mu di consultation nationale yi nga xamante ni ministère gi ngàlloo wàllu njënd meek njaay mi di commerce ubbi na ko jëm ci ZLECAf. Loola tax nag RFM xëy def dellusiwaat ci zone de libre échange continental googule nga xamante ni mu ngi entré en vigueur 1 fan ci weeru janvier ci atum 2021. Projet boobu nag, ci fàttali, lu toll ci 54 réew xaatim nañu ko ba noppi. Fama Jon.
Ci 54 réew yi nga xamante ni ñoo ko xaatim, 44 dong ñoo ratifié projet zone libre échange continental. Waaye nag projet bi tàmbali na ami résultat, di nag étape boo xamante ni am na solo ci libéralisation commerce intracontinental bi nga xamante ni bañ ko dalee xaar ak léegi yàgg na loolu. Ci noone juróom-ñaari réew yu bàyyeekoo Afrique tàmbali nañu weccoo ay produits jëmale ko ci initiative sur le commerce guidé yi nga xamante ni tàmbali nañ ko 5 fan ci weeru octobre gi ñu nekk. Bokk na ci Ghana, Cameroun, Rwanda, Kenya, Égypte, Tanzanie ak Maurice. Réew yooyu nag daañu weccoo lu jege 100 ci ay produits loo xamante ne nag du am fay, boole ci nag ay préférences tarifaires. Produits yooyu bokk na ci ay garab, caoutchouc, pâte alimentaire, café, acier, bant ak yeneen ak yeneen. ZLECAf nag nekk na marché bu yaatu, ndaxte ëpp na 1 milliard ak 200 million ci ay consommateurs. PIB ba nag ëpp na 3000 milliards ci dollar américain. Buñ ko xaymaa ci CFA nag, ëpp na 180 000 milliards.
Fama Dione, ñu maa ngi leen ko junj ci bopp xibaar yi. Commerçant yi faral di jaay maillot équipe nationale bu compétition amee ci Coupe du monde gi ñu jëm, fédération bi daf leen ko tere, maanaam daal du ñu mën a jaay. Loolee nag commerçant yi ne du dëgg, du yoon, ndaxte ñoom itam defoon nañu seen commande ba noppi. Reportage Serigne Saliou Seck.
Mbay Jongu di jaaykatu mayo ci marché Sandaga, nekk di waxtaan ak benn client am.
Ma jënd ko ne beneen bi dafa original bi, bu seer bi la am de, bi jar 6 000 la am ko.
Dégg na jënd qualité bi mën koo jaay lu seer.
Ci gis-gisam, xel xalaatul mayo yu bees yi di bañ a yegsi ci réew mi. Lii tax muy artu Fédération sénégalaise de football ak waa douane.
Non, xalaat boobu noonu, gars yi dañuy wax rek, parce que sport moom, boo gisee bon nit ñi mu avancé, bon population bi dañ ci gis seen bopp quoi, parce que ñëpp amuñu liggéey quoi. Da nga gis sax jaay ko ndox mi mën na jaay mayo, jaay ko bisaab bi mën na jaay mayo ba xam comprendre nga, même kii taxawàllu sax mën na dem sax jënd quelque mayam jaay. Mais ñoom fekkee ñoom douanier ñoom ñoo bëgg a tere mayo pour mu ñëw, wala fédération bëgg a tere mayo pour mu ñëw, bon loolu lay tax équipe bi sax gars yi duñu koy xeex, parce que duñ leen di jëpp, parce que mën nañ leen di jëpp ba ñaan équipe bi duñu dem fenn. Non, gars yi ñu ngi koy jënd ndànk-ndànk rek.
Waa ji moom ñu fekk ko ci boutique boo xam ne si ay équipement sportif lay jaay, di leeral ne fédération bi dañoo war a bàyyi xel askan wi nga xam ne si supporter rek leen tax a jug.
Ah mais ñoom quoi ñoo jël loolu, ñun mënuñu dara, ñu jàpp dañu toog rek. Mais ñun mayo ku ñu xam mayo la ñuy jaay, ku ñu xam mayo la ñuy jaay, ñun mayo la ñuy jaay. Ah mais loolu arrangé Sénégalais yi, commerçant yi, ni ñuy def ba équipe bi gagné. Boo xoolee ni ñuy def ba équipe bi gagné chaque jour, ah dañu war a bàyyi commerçant yi jaay ko, parce que équipe nationale Sénégal, équipe nationale Sénégal nation la, ñëpp a ko moom. Mais ñoom loolu du yoon, parce que tamit ñun Sénégal fii ñëpp ñoo ko bokk. Yaa ngi dégg, ñun commerçant yi dañuy def équipe bi buy jouer, dañuy def équipe bi pour gagner, pour qualifier. Ñun ñoo leen gën a bëgg fuuf, kon ñun am nañ droit, war nañu am droit jaay mooy comme ñoom.
Benn weer rek des ngir ñu yegg ci Coupe du monde Qatar 2022, marché Sandaga tàmbalee soppi xar kanam ak couleur nationale yi. Naam ne ba tey ji mayo yu yees yi ñoo ngi wëy di ko gën a xaar ci biir marché bi.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, dañ koy tàmbali ca Burkina Faso. Capitaine Ibrahim Traoré investir nañ ko mu doon président de la transition, wala boog ni ki ëllëg. Ci àjjuma ji lañ koy investir mu doon njiital transition ba.
Ëllëg àjjuma mbir ma nag di xewe ca suba sa bu 10 heures jotee ca salle d'audience bu Conseil constitutionnel. Investiture boobee nu ngi ko jàpp ci charte transition ba nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ne danañ sàmmonteeg condition ya CEDEAO fixé woon, maanaam njeexitalu transition bi dem ba 2024 yem ca, te président ba du bokk ci benn élection ba ñuy organiser foofe. Li mu am nag 44 at, capitaine Ibrahim Traoré moom nag mu ne ñaareelu ndaw la nga xamante ne moo jiite Burkina Faso bi nga xamante ne ay xeexoo wàllum organisation terroriste nemmeeku nañ ko ca biir dëkk ba Burkina. Loolee tax sax mu door ab campagne exceptionnelle, recruter lu toll ci 3000 soldats ngir xeex jihadis yi. Salimata Aw.
Recrutement bi mi ngi nar a am 20 fan Ak 5 jàpp 5 fan ci weeru décembre. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yu góor yi nga xamante ni ñoo juddu 1 fan ci weeru janvier ci atum 1992 ak 31 fan ci weeru décembre ci atum 1998, ñooñee la yëf yi soxal. Campagne boobu nag mi ngi am 2 ay bés gannaaw coup d'état bi nga xamante ne amaloon nañ ko fa 30 fan ci weeru septembre, te capitaine Ibrahima Touré yéeg ca bopp ba. Moom nag nee na li ko tax a jóg moom mooy gën a xeex li nga xamante ni moom mooy ñiy def ñaawteef yooyu le. Lii nekk ñaareelu yoon ci at bi armée burkinabé bi di amal ab recrutement bu ni mel. Ci weeru avril, 3000 militaire ñoo xamante ni seeni at tolloogul ci 26, ñoom ñee la ñu doon recruter. Ci atum 2015, li nga xamante ni moom mooy forces armées burkinabé yi, ñoom cong yi da leen laaloon bu baax, ndax lañ ca ñàkk ca ay nit bëri na loolu, seen ay moyens doyul. Loolee tax ba armée burkinabé bi ba léegi mënul fexe dakkal cong yooyule te ñi koy def di waa Al-Qaïda. Ci atum 2015 ba léegi, cong yi mi ngi def ay junni junni nit yu ñàkk seen bakkan, wante itam tax ba ñu toll ci 2 million ñi dëkkee foofule di daw fa ñu dëkkee.
Salimata Aw, gannaaw Burkina, Georges, ñu dem ca Tchad. Foofu nag fitna yeewu na fa, ndaxte ay nit ñoo woote woon ne dañuy manifester ngir ñaawlu prolongation gi ñu def jëm ci période transition ba armée ba ne leen déet, ba ay fitna tabbi ca juddu.
Ab bilan nag amagu ca tey ci suba, waaye hôpitaux yeeg centre de santé yi ñu ngi cay wax ay nit ñu dee ak ñi gaañu. AFP xamal ñu juróomi nit faat nañ leen. Loolee aussi ñeneen jàpp ne li ñu faat sax ëpp na 10 nit. Ñuy naan itam am na ab benn taskatu xabaar wa nga xamante ne ba doon liggéey ci rajo bi di Sefod, faat nañ ko, bal lañ ko dóor. Siège u parti bu premier ministre bi ak kamum fa wuutu, ñoom caxat caxate nañ leen. Ca Cameroun moom, ministère de la défense xam leen ni démb faat nañ wala rey nañ lu toll ci 10 séparatiste. Loole nag amoon 8 fan ci weeru octobre gi ñu weesu ca zone anglophone ba, ci ab opération bu l'armée bi la woon.
Ñu des ca Cameroun googu nga junju, Georges, ak épidémie choléra ba fa bañ fay nemmeeku, daanaka am na ñu bëri ñu mu faat.
Ñu toll gën kaa tuuti 17 nit. Loolu kilifa yi yëngu ci wàllu wër gi yaram ñoo ko xamle. Ñu njort ne sax boo mooy bilan ba dana gën a yokku ca village ya nga xamante ne pour nga egg fa jafe-jafe lay jafe-jafe ngay am. Épidémie bi nag li ko waral moo di mbënn man nekkee ci wetu frontière nord beeg Tchad, jege Tchad ak Nigéria. Ay humanitaire ñu fas yéene leen yóbbu ca l'hôpital yi. Ca Uganda moom, épidémie Ebola ba fa ne weeru septembre ba léegi, gën kaa tuuti faat na lu toll ci 44 nit. Loolu le directeur général bu Organisation mondiale de la santé, OMS, xamle démb. Jeexale kook fi nga xamante ne moo di Angleterre. Kii di premier ministre ba di Liz Truss démissionné na. Moom nag septembre rek la ñëw ci primature nekk premier ministre, waaye nag bi mu ñëwee ba léegi daal, ci wàllu marché financier yi ay jafe-jafe lañ fa nemeeku ba tey mu xam ne ni tekki na ndomal tànkam.
Yàggu fa yàqu. Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Bodian, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale kook tiis wi, Rallye Africa Eco Race moom tiis am na ca.
Waaw, ab pilote portugais moo génn àdduna kon ginnaaw accident bu mu def démbale woon ci spécial diggante Boussaïd ak Tagounit ca Maroc. Pilote boobu nag am expérience la, mu ngi am kon 52 at. Moom dafa doon bokk guléet kon ci course bi nga xamante ni Maroc lay Monaco lay tàmbali agsi fii ci Ndakaaru. Ñu door ko le 15 ba le 30 octobre. Suñu sukkandikoo ci organisateurs yi, nee nañu kon bi mooy guléet accident bi ni mel di am ci course bi. Rallye automoto la, ñu door ko depuis 2009. Am na ay Sénégalais nag yu ci bokk ci Africa Eco Race boobule. Bokk na ci motard bi di Mamadou Ba Bokum, moom mooy 16e sax ci classement général bi ginnaaw étape dëmb bi. Ci wàllum oto yi, Patrick ki Antonioli ak Jean Daguerre ñoom ñoo ci bokk. Ñoom fi mu toll nii ci classement général bi ñoo nekk ci ñaareelu place bi, Barthélémy.
Waaw, Coupe du monde football Qatar 2022, daanaka weer rek a ci des mu tàmbali. Supporters yu Sénégal ne seen xel dal na ci équipe nationale déjà.
Ñoom gis nañu ni gaynde yi ca Qatar mun nañoo sore, donte sax boo bëri na ay joueurs yoo xamante ne jamono yi ay joueurs Sénégal lañu, seen club amuñu temps de jeu bu bëri. Ca Podor, ay ndaw footballeur yi daje ak sunu kon reporter am nañu yaakaar lool ni Sadio Mané ak ay ñooñam suñu demee ca Qatar mën nañ fa amal taxawaay bu baax. Ñu déglu reportage Mamadou Ly.
Ñuy amal seen entraînement comme ngoon bu nekk.
ASC Lamtoor.
Ginnaaw bi Sénégal amee ndamam bu njëkk ci Coupe d'Afrique, supporters yi di gën a am motivation ci Coupe du monde bi ñu dëgmal. Fodé Diamé doon capitaine Lamtoro.
Équipe bi moom am na avancement lu bëri bëri. Vraiment du ñu def lu dul di leen encourager, di leen gën a dooleel, nekk seen ginnaaw ci par rapport ak Coupe du monde bii ñu jëm, di leen ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Même bu fekkee mënuñu indi coupe bi sax, au moins ñuy dem final, ñu dem ba demi final incha Allah. Coupe du monde bi, man moom ragaluma benn équipe quoi, waaw.
Sénégal ak joueur yu mu làmboo war na mën a def Coupe du monde bu mucc ayib. Papa Dumbulu doon attaquant.
Boo xoolee suñu joueurs yi ñëpp, équipe yi ñuy compétir ay équipe mag lañu, te am nañu expérience tamit, ay joueurs yu mag lañu. Te Sénégal, boo xoolee classement am niveau tamit mondial, classe position bu baax la nekk. Te gëm naa ne Coupe du monde bi tamit, équipe yi benn équipe ëpp ñu niveau.
Moom mi lay am ay rêve te gëm ko lool, bis mu bokk si ñiy représenté Sénégal.
Nekk instant nag ñu ngi niveau amateur, nekkaguñ professionnel, mais incha Allah fekk un an bëgg nañ nekk pro football suñu équipe nationale, pourquoi pas génn sax au niveau international. Loolu mooy rêve. Man moom, wax dëgg Yàlla, xam nga rek Sadio Mané mooy sama idole quoi.
Bu weer kot des ci Coupe du monde bi doon compétition bu gën a mag ci àdduna bi, supporters yi di yeewoo ci Podor di wëy di gëm équipe nationale Sénégal. Sadio Mané ak i ñoñam war nañu bokk ci équipe yu gën a ràññi ko ci bile compétition.
Reportage bu Mamadou Ly ca Podor ngir ñaax gaynde yi foofule ca Qatar. Du toll ci 300 nit, ci ñoom 150 supporter Sénégal, 80 yi, 80 yi 12e gaynde la ñu bokk, 40 yi, 40 Ale Casa ak 30 ASC Lebougui bu Rufisque. Ba tax na collectif bi ëmb comité supporter yi nekk ci football local bi, ñoom nee na kon dañ leen boddi ci mbir mi, ñuy sàkku kon ci nguur gi mu daal di kon joyanti. Ñoom président yi nekk ci comité yooyu la jot nañoo janoo ak taskatu xibaar yi ca Pikine. Ndongo Ka.
Muy doon guléet ci waa ASC Libu gi bu ODCAV bu Tëngéej ci Coupe du monde ba ca Qatar, ñu war faa yabal nag 30 ci seeni supporters ci invitation nguurug Sénégal. Waa collectif des présidents des comités supporters bu football local bi ni doxalin bu nu mel nag dafay nduru ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mortala Gaye mooy président supporter yu AS Pikine.
ASC Lébu bi mu defal leen quota wu 30 supporters yi ñu war a yóbbu, lu rafet la. Mais tey jii ñun ñi nga xam ne dañu nekk ci football local bi, jiite ay ndaw, ñun lañu waroon gën a bàyyi xel ci loolu noonu, parce que ñooy nekk ci terrain yi durant 10 mois ou 12 mois, dañ ciy nekk ci stade yi.
Ñoom président yu supporter yu club yu Ligue Pro bi ni lii nag nguurug Sénégal waru cee def tekk tekkaaral. Ñuy sàkku ci ministre des sports ngir mu daal dee jooyanti waat. Mortala Gaye.
Lancé waat appel bi Yankhoba Diattara na bàyyi xel ci liñ ko wax nii, comme day doog a ñëw, na dem gëstu ji, xool football local bi nan lay doxee ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw équipe yi.
Bile collectif ñu daal di koy sos ca atum 2019. Boobaak léegi ñu yëngu nag ci wàllu ko sensibilisation ngir jële fi nag lépp luy violence ci stade yi bu match Ligue Pro dee am. Ñu ne ak coono yooyu rek ñuy daj war naa tax ba lépp lu nguur gi séddale jëm ci ay supporters ñu daal di leen ci bàyyi xel. Mortala Gaye.
Quota bi dañ koy laaj. Lu tax ñu koy laaj? Parce que dañ ko war a laaj. Tey dañ ci am droit. Football local bi ñun ñoo yor charme bi. Ñu ngi félicité Sadio Mané, deuxième ballon d'or. Kooku ci football local bi la jógee. Ci championnat football local bi yaa ngi gis ne tey jii nii violence yi wàññeeku.
Président yu supporter yu Génération Foot, Sonacos, Ñambur bu Louga, Guédiawaye Football Club, Jaraaf ak Teungueth FC, ñoom ñëpp teewoon nag ci gilee ndaje ca stade Alassane Djigo. Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Youssouf Bodian, ñu wax ci 12e journée bu Premier League fële ca Angleterre ba tey ci football, tey jii daañ ko eggali.
Doomu Sénégal bi di Nampalys Mendy ak équipe bi di Leicester, ñoom ñooy dalal Leeds United. Leicester nag moom mujj ci classement bi. Fulham Aston Villa 18h30 lay doon. Ca Espagne, FC Barcelone mooy daje ak Villarreal bu doomu Sénégal bi di Nicolas Jackson. Barça nag dañ leen daanoon ci seen match bu mujj di Classico bi seen diggante ak Real Madrid, ba tax na Real léegi moo leen ëppalee gum 6 poñ ginnaaw ndam bi mu am démb ci kaw Elche. Barça kon dina jéem a ñëwaat nekk ci ginnaaw di équipe bi di Real Madrid. Match retard deuxième journée Europa League ci Angleterre, Arsenal moom mooy dalal PSV Eindhoven. Match bi incha Allah 17h lay doon, Barthélémy.
Jaajëf Youssouf Bodian, ñu ngi lay gërëm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Turu Mamadou Mamour Diallo ak Matar Ba fës na lool ci yéenekaay yi nu xëyandool tey. L'Observateur ne li ko waral moo di dañoo demoon ba noppi dikkaat. Journal Futurs Médias bi ne démb ci conseil des ministres la njiitu réew mi di président Macky Sall jëlee dogal delloosi leen. Vox Populi ne Matar Ba mi fi nekkoon ministre des sports te ak jugéem ci gouvernement bi juróon lool coow, démb la ko président Macky Sall delloosi, def ko mu nekk chef de cabinet du président. Mamour Diallo moom, gannaaw 3 at yu nu seppee loxoom ci mbir yi, démb lañ ko ci dugalaat, moom it def ko mu nekk directeur général bu ONAS. Le Quotidien ne Mamour Diallo, gannaaw 3 at yu mu def frigo, génnewaat na ci caniveau yi. Walf Quotidien ne Mamour Diallo ak coow li doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko, njiitu réew mi di président Macky Sall geetaraat na ko. Keneen ki mu geetar di Matar Ba, moom ak tabam mu nekk ministre chef de cabinet du président jur na coow. Enquête yéen kaay ne tempête dëgg moo am ca palais ba gannaaw bi nu tabbee Matar Ba. Journal bi ne li ko waral moo di yuuxu dafa jib fun ko foogewul. Pape Samba Diop jege lool président Macky Sall, daanaka foo ko gis gis ko ca wet ga, nekkoon takk ndeera, moom la nu njortoon ne mooy nekk chef de cabinet président. Président li mu bëgg ci secteur tourisme bi, Le Soleil national wax na ko. Journal bi ne président Macky Sall démb ca conseil des ministres fa la xamlee ne Pointe Sarène, Mbodiène, Joal Fignon, Île du Saloum ba ci Basse Casamance barab la yoo xam ne noppi na ngir soqali ko, waaye te ñaaxa premier ministre ak ministre bi yore wàllu tourisme ñu def ca la leen war. Ku war gaynde ba wàcc ko, leneen loo warati du la saf. Vox Populi ne yenn ci ministre yi fi nekkoon loolee la ñu xam ba tax biñ leen wàccee ku nekk di xultu ak a ñaxtu. Yéenekaay bi yokku ci ne moo tax itam démb ñoom la président Macky Sall doon gaaruwaale, dinaa na ñàkk kóllëre ak ñàkk doylu rek moo leen jàpp, ndax nag kenn toogu fi ngir nekk ministre abadan. Ci Les Échos ñu fekkaat ko fa mu leen di woo ci ak dal, dinaan leen nekk ministre dëgg-dëgg dogalub sunu borom rek la mën a doon, moo tax boo ko doonee ba doonatoo ko war nga caa ànd ak ngor. Thérèse Faye Diouf mel ni ku naan ki war a ànd ak ngor kay moo di Aminata Touré. Ci journal Le Quotidien, administrateur général bu FONGIP dinaan Mimi gënu fee mérité kenn ci leen ko daan jox, te nag lépp la ko président Macky Sall defal. La mu doon jiite moom Thérèse Faye Diouf di COJER, ki koy jiite fi mu toll moo nekk ci xët u njëkk journal Le Mandat. Moussa Sow ne Ousmane Sonko li muy def te tuddee ko nemmeeku tuur, tàggatoo tuur la ci moom. Le Témoin ne lu ci mën di am daal, moom Ousmane Sonko moo ngay wëyal ab nemmeeku tuuram, waaye journal bi nee na kenn gisu fa Barthélémy Dias, kenn gisu fa Khalifa Ababacar Sall, kenn gisu fa itam Déthié Fall. Lii tax yéenekaay bi samp laaj ne ndax Ousmane Sonko ak Pastef noppi wuñu ngir génn Yewwi Askan Wi. Le Vrai journal ne askan wi daal nañu fagaru te noppi, ñoom ak politiciens yi, fii ak weeru février atum 2024 di yomb ci ñoom. Yéenekaay bi ne dinañ ñu tàngal te it lu nekk lan nar a dégg. Li nu déggoon bi école di ubbi moo di ubbi tey jàng tey. Si du Quotidien ne loolee bu weesoo ak ñàkk a nekkam da cee bari loo xam ne kilifa yi yore wàllu njàng mi waxoon nañ ko te nekkul. Bëri na ci école yoo xam ne ci réew mi la nekk ba tey ñoo ngi wëy di tëmb ci ndox mi, fu ci mel ne Ndar gee ci Kaolack, Sédhiou, Tëngéej ci Matam ba Ziguinchor. Fu ci nekk bëri na ci école yu fa nekk yoo xam ne seenu melokaan na la ko Yàlla nëbb. Direct News ne dëgg la, réew mi am na fi 280 école yoo xam ne ñoo ngi wëy di tëmb ci mbënn mi ba léegi. Lii tax yéenekaay bi ne njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi liñ ci waxoon fast track ci slow track la mujjee. Track dëgg la ñuy def ki fi nekkoon PDG waar yi. Bés bi la journée, Kabirou Mbodj ci ñeenti xale yu jigéen ñoo koy jiñ viol, ba jamono ji ci contrôle judiciaire la nekk ca France. Kabirou Mbodj ne dañ koo complot, bëgg koo jiñ loo xam ne defu ko ngir jëlee ci moom ay koppar. Journal fa ne moom koy doy na waar, viol la te ñeenti jigéen ñoo ko ko tuumal, ku ci nekk itam di leeral guddi gi la waa ji violé. Léppit moo ngi xewe ci réewum France. Ca France le président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf doon wootante téléphone. Tribune yéen kaay ne waxtaanu xaritoo wu daw yaram la ñaari président yi doon wax. Journal bi ne wax nan itam ci réew mekk ni muy doxee, boole ci ñaanal Sénégal, ñaanal déndu Afrique, ñaanal itam France, def itam ab taxaw seetlu ci li nar a soppeeku ci langu politique gi. Lii Quotidien lan la président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade di waajal. Ñiy waaja ut visa ngir dem réewum France nañu moytu, nañu xool bu baax fa ñuy teg seen tànk. Libération yéen kaay ne ab mafia bu am doole bu ci doon yëngu lan ci daaneel, dañ doon jaay visa ñi bëgg a dem France. Weeru ut bi ñu weesu la Moïse Sarr ak consulat bu France bindoon waa DIC di division des investigations criminelles ngir ñu lijjanti mbir mu ni mel. Fi mu toll nag yéenekaay bi nee na takk der yi lalal nañ leen dëgg sërëx ba gaa yi ñoom ñépp a ca sorox.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Faat gi ñuy faat jigéen ñi fii ci Sénégal la ñuy waxtaanee ci gis-gis. Dem na nag ba mbir mi mujj jaaxal ñëpp te ba tey kenn xamul lan moo ko waral. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Jali Badiane. Jali Badiane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Yow activiste nga di it féministe. Suñu beneen intervenant bi Adama Sow. Adama Sow, yow tamit ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Barthélémy.
Journaliste militant de la cause féminine. Ñu jébbal kaddu gi d'abord Jali Badiane. Jali, boobaak léegi ñu ngi nemmeeku ay meurtre ci soxna fii ci Sénégal. Mbir mi nag ampleur bi mu demee dem na ba fi mu ne ni jaaxal ñëpp, te ba tey Ci lu ci bëri dafay tagga tembe, du leer, mujj jaaxal ñëpp. Ci sa gis-gis, nan nga ko jàngatee?
Mu nekk lu metti trop, mu nekk lu metti ci jigéenu Sénégal ak képp koo xamante ni sax yaa ngi yeewu ci dëkk bi, te li ñuy wax àq ak yelleef, wala sax nga nekk juste nit, nga am rakk wala mag, mu nekk jigéen wala góor, am nga lu la metti ci féminicide yi ni ñu bëree dernièrement. Ñoo ngi ci compté ñett ci fan yi ñu weesu déjà, loo xam ne bari na. Te bu ñu defee un peu statistique, dinañ gis ni ci 2 at yi ni passé, compté nañu au moins lu ëpp 10 féminicide ak ñaar. Mu nekk lu bari aussi, ñu koy naqarlu et surtout di xaw a fustiger un peu taxawaayu autorités yi par rapport à ça. Gisuñu benn yoon président de la République. Démb conseil des ministres am na, mu àddu wax ci. Te dafa jaadu aussi, bu genre xew-xew yi amee dal ci sa population, nga mën ci wax, mën ci jël ay mesures aussi. Il faut que muy président de la République, que muy ministre bi en charge bi yore
Sécurité publique.
Sécurité publique, lépp lu jëm aussi ci jigéen ñi ak famille, parce que du ci jikku jigéen ki rek la, mais c'est toute la famille, parce que ki ñu rey mu bàyyi fi njaboot, ki ñu rey mu am doom, ki ñu rey parce que dafa nekkoon ci sëy, ñu koy bunduxataal, dafa concerner aussi ministère de la Femme. Ñu war ci jóg, def ci ay jéego, surtout ci sensibilisation bi, mais aussi faire en sorte que mu nekk un débat public, parce que aussi mënuñu à chaque fois bu genre xew-xew yu naqari yi amee, ñu utiliser ko pour def buzz benn fan, 2 fan, après bu ñu paree, pare nañ ci, du ñu réfléchir, du ñu teg benn mécanisme buy trouver solution, muy mécanisme de protection pour jigéen ñi. Du ñu waxtaan ci lu tax phénomène yi bari ci suñu dëkk bi, et surtout du ñu jàngat tamit lu place bi jigéen am ci dëkk bi, naka la ñuy société sénégalaise di gisee jigéen ci dëkk bi, ba nga xamante ni peut-être loolu suñ ko defee, dinañ mën a dégager ay pistes de solution yu ñuy permettre ñu gën a réussir plaidoyer bi, mais aussi ñu gën a construire société boo xamante ni nii jigéen day am place bi war. Ba tey le fait que ñu rey jigéen sax du nekkati chose banale, parce que bu yàggee aussi ñuy banaliser féminicide yi nii, bu yàggee kenn du si waxati, parce que day mujj nekk loo xamante ni kenn du ko jox fulla.
D'accord, dinaa dellu si yow léegi, Jali Adama Sow. Yow itam, yow mi milité ci cause féminine, gis nga li xew, ñëpp mettitlu ko. Jali mu ngi koy wax léegi, il faut que plaidoyer bi ñu engagé ko ak doole, sensibilisation bi ci war, waaye it liggéey bi di am suivi. Gannaaw li xew, lan nga doon xaar ci autorité yi?
Waaw Barthélemy, vraiment déception rek laa am, wax dëgg Yàlla, ak xol bu jeex, parce que xalaatu moon quand même Sénégal suñu reyee ñetti jigéen pratiquement ci espace su 3 fan, ak ñeenteel boo xam ne tey mu ngi ci diggante dund ak dee ci hôpital, te xamuñ ndax dina ci génn wala dina ci génn, muy ñeenti jigéen yoo xam ne à l'espace d'une semaine, que vraiment même nguur gi au moins suñuy, c'est vrai que dañu toppatoo mbiru urgence sociale yeeg di politique beeg yooyu, mais daje conseil des ministres au moins ñu àddu ci. Au moins rafetoon na conseil des ministres démb, président ne kat am na ñetti bakken yu rot, yu ay jigéen, ñeent ay xale yu ndaw sax en plus, parce que ñaar ñi ay mineurs lañ. Donc mais ne conseil des ministres marqué une minute de silence ba pare, jiitu réew mi nga xam ne moo boote askan wi, mu délivrer benn message bu fort, engagé gouvernement am ak premier ministre am ak ministre, ni ko Jali waxee, ministère de la Famille, ministre de la Femme, ñu jël ay actes yu fort tout de suite dans la journée, marqué coup bi, mais dara furaas. Loolu c'est un vrai problème. Mais loolu xam nga lu mu wone? Parce mooy que li Jali wax, c'est très important, maanaam naka la ñu gisee jigéen ak xale ci réew mi. Jigéen ak xale moom sëf rek, sëf violence, sëf lu nekk. Mais dafa mel ne jigéen ak xale en fait du ñu presque nit quoi, doomu aadama à part entière ci dëkk bi. Mais naka la dëkk bu normal di amee quatre cas presque de féminicide? Trois yi malheureusement perte nañu seen bakkan, kenn ki mu ngi diggante dund ak dee ci hôpital, parce que mooy kooku ñu jamoon Géejawaay, kii poignard yi semaine dernière, 10 coups de poignard. Dëkk bu normal te kenn àdduwu ci kilifa. Mais il y a un problème, ñun am nañu problème, il faut ñu xoolaat suñu bopp. Man, pour man, urgence bi gën a jiitu mooy nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp. Sëriñ si aussi am nañ ci part de responsabilité, religieux yi, guide religieux yi, nu ñu jóg wax def. Mais day am ay jigéen yu ñuy faat, di continuer di leen faat, mais presque doo dégg kilifa sax, kilifa diine yeeg yooyu ak aada yi.
Ñu jël thème boobu sax di ko waxtaan ak taalibe yi, te ñoo am nañ ci cër. Jali Badiane a raison.
Et pourtant juridiquement les textes sont là. Est-ce que du ñu appliquer loi bi aussi nu mu waree?
Barthélemy xamuñ da, mais lu ne ratifié nañ ko. Jali mën na ko confirmer, moom nga mu nga xam ne mu ngi toujours ci conférence femmes yeeg yooyu. Fu ne fu ne expérience sénégalaise dañ koy kañ ci ay textes, ay loi, mais problème bi mooy gëm-gëm bi ñu am war a war ci jóg pour saafara ko. Parce que Senghor bi mu fi nekkee ak Abdou Diouf, dañu créé woon ay structure. Tey soo demoon tribunal Dakar bi moo la gën jege, soo fa envoyé sa reporter Barthélemy, nga dem AEMO seen bureau foofu, di nga gis am nay famille, ay couple yu fay ñëw parce que jubootuñu, ñu ngi reyante guddeeg bëccëg, mais service boobu def leen di jël en charge pour ñu bañ a àgg ca li dal ñii. Ñoom Fama ñaan ñoom ak Fatou Samba ak ñooñu. Donc mais structure yi tey tumurànke, soo demee sax amuñu table bu ñu toog. Famille ci boppam moo tumurànke. Jali a raison, mais ministère de la famille, la femme, famille la tudd depuis temps Senghor. Senghor bi mu koy créé, famille lañ ne woon. Nañu fexe nag naka la gouvernement ak autorité yi di aar famille, gunge famille, parce que li xew. Balaa
Maître, maanaam daal ñu def famille au centre des préoccupations.
Exactement.
Ok, d'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, Adama Sow. Jali, yaa ngi koy wax léegi, il faut que ñu replacer jigéen ci place bi mu yellool ci société bi. Su ko defee war ma beeg cër bi war ci moom, ñu jox ko ko. Mais fi mu ne nii, li ñu seetlu mooy le plus souvent ñiy def meurtre yooyu ci jigéen ñi, ay jegeñaale lay doon, soit ay boromi kër, soit ay jëkkër la, soit ay xarit la, soit ay copain la. Loolu nun koy mën a, lan moo mën a pousser nit ci extrême boobu?
Xam nga, loolu dafay révéler benn chose, mooy hypocrisie société sénégalaise, parce que da ngay dëkk ak jigéen, nga gis ñu koy dóor chaque jour, ñu koy toroxal chaque jour, muy sa rakk di ko def jabaram, wala sa mag di ko def jabaram, wala sa mbokk, sa nijaay, wala sa papa sax di ko def sa yaay, te doo jël matuwaay yi war. Parce que comme ni ko Adama waxee, peut-être que sax bu ñu amoon ay structure yoo xamante ni dina mën a accueillir femmes yooyu sax dina tane. Mais structure yooyu suñ ko amee te famille yi nga xam ne ñoo war a porter secours victime bi defuñu seen part ci combat bi, dañuy sonn rek, mais lu bari duñ ko mën a réaliser. Hypocrisie sénégalaise boobu noonu la ñuy camoufler, loolu daf koy wane si lu bari. Te loolu ñun ñëpp dañ ci war a taxaw tey. Nit ku nekk, muy góor muy jigéen, war nga fexe ba foo fekk ñuy bundu xataal jigéen, ñu koy toroxal, ñu koy dóor, ñu koy métital, ñu koy gaañ, parce que da ngay dëkk ak sa mag mu yor jabaram di ko dóor guddeeg bëccëg, te doo jël sa làmmiñ nga wax ci, doo jël disposition pour sax dem police juste pour dénoncer ko. Te kooku bu deewee tey, ñun ñooy toog ñu jaal, ñu dëj ko, ñu nangu jaxal yi. Il faut que Sénégalais yi aussi arrêter hypocrisie boobu noonu ak le fait de dire sama yoon nekku ci, parce que sama yoon nekku ci boobu moo jur drame yi ñu am nii nii yëpp. Te dafay am importance suñu société ñu comprendre que ni ñun ñëpp am nañu suñu part de responsabilité sur ces cas là. Ku ci nekk war nga jouer sa rôle, te sa part de responsabilité mooy foo fekk jigéen bu ñuy toroxal, di ko métital, nga jël si, nga def si, nga wax si lu tax muy génn ci situation boobu noonu ba mën a sauver bakkanam, sauver boppam, sauver doomam. Parce que gis nañ fi ñoo xamante ni dañ leen di rey, reyaale seen njaboot, wala ñu rey leen, seen njaboot torox. Te loolu noonu yëpp suñu hypocrisie, ñun ni ñuy dundee moo ko indi. Maintenant nag, comme ni ma ko doon waxee sànq, il faut que dans nos cercles de famille, suñu famille yi si boppam, éducation boobu noonu base bi la, mooy naka la ñuy def ba xam ni saaga, dóor fajul dara, et que violence boobu noonu ñu banaliser ba nga xamante ni léegi.
Et le plus souvent sax, boo xoolee, boo seetloo, violence verbale bi le plus souvent mooy aboutir à une violence physique.
Logique bi la ku ah souvent nit balaa mu laa tàmbalee dóor, il faut mu saaga la ba pare. Te violence verbale boobu noonu dañ ko banaliser. Pour ñun garaawul, pour ñun même sax nga dóor jigéen, nga mbéj ko, garaawul, parce que dafa da ngay dem ba dégg ay ustaas yu koy valider, alors que teguñu ko fenn. Te violence verbale boobu mooy mener à tout. Souvent jigéen boo def enquête, buñ ko dóoree ba gaañ ko, commencé woon na par ay saaga, commencé woon na par wax bu naqari, te kenn du ci jël ay mesures, kenn du ko freiner. Te si suñu cercle familial yi la commencé. Il faut que ñu commencé di éduquer suñu xale yu jigéen ñi, mais aussi suñu xale yu góor yi, parce que ku nekk, yaakaar naa ni bu ñu fexee ba góor bu nekk, ni nga jàppee sa yaay bi la jóg, nga jàppee bépp soxna boo gis, muy sa jabar, muy sa doom, muy keneen, sa rakk, mu la leer ni tey ku ko def dara, yow en tant que góor da ngay jóg dem lijjanti ko. Nga fexe ba rakku jàmbur bi ñu la dénk aussi, ñu dénk ko sa frère, sa mag, mais mu nekk sa cercle de famille, nga mun ko protéger autant que nga bokkal. Mais ñun suñu éducation daf ñuy wan toujours que ni boo nekkee góor, Jigéen ñi la jege am na, bu la neexee nga wax ci, mais yeneen jigéen ñi sa yoon nekku ci. Mën na nekk serpillière, mën na nekk morceau fobeerukaay booy dëgg sa tànk dem. Donc éducation bi daf si am solo. Éducation bi dafa nekk une éducation boo xam dafa war a am si góor ñi, mais si jigéen ñi, mais si góor ñi surtout, parce que aussi ñoom une partie de la société, ñoom ñooy xaaju société bi. Bu ñu leen éduquer, sensibiliser comme ni ñu koy defee jigéen ñi, mu commencé si suñu cercle familiaux yi, je pense que problème yu bari dinañ ko régler sur les cas de féminicide.
D'accord, jërëjëf Jali Badiane. Ñu jeexal ak Adama Sow. Adama, Jali mu ngi koy junj léegi, souvent ci sëy yi violence verbale bi mooy andi violence physique bi. Sëy moom, mën ngeen sëy ci kaw ngeen déggoo, ami njaboot, mais bu demee ba safaan wa di ñëw, yaakaar naa comme tas am na, mën ngeen tas rek, jàmm ne ñooy. Yaakaar naa loolu tamit pexe la, war nañ koy mën a inculquer nit ñi mu leer, moo gën fitna ba ay rey bakkan di ci am.
Waaw, loolu nag effectivement mooy ni conception bi ñu am ci jigéen ci kër gi. Violence, c'est-à-dire que ñun suñu société sénégalaise, ñu wax ko nag te dee aussi, suñu société dafa mës a violente ci jigéen. Historiquement, depuis suñu maam nag ba ci waajur yi ba léegi, suñu société sénégalaise dafa violente ci jigéen ak xale. Dóor rek, dóor. Gis nga France, le député de Mélenchon là.
Waaw.
Ki xam moo topp ci moom, mbéj, dafa mbéj jabar ji rek, mais démissionné na, non, pratiquement ci parti, bon, nekk na en retrait. Ñii nañ ko dàq ci Assemblée nationale. Mbéj, benn mbéj. Fii mbéj, xoj, dóor, c'est banal, acte banal la ci kër gi tous les jours, mais kenn du ko wax parce que dóor moo dul yoon. C'est-à-dire violence, ñun dañ ko consacré comme une normalité, alors que violence mais amul place ci famille. Bis bu jógee, muy psychologique, muy verbal, def dañu war a alerter. Fa muy mujjee rek mooy bal ci bopp. Tu te rends compte, bal ci bopp. Ak 10 coups de poignard semaine dernière, ak ki nga xam dañ ko rendi, Fat Samba, xale boobu bërki démb, rendi xatit. Mais parce que avant rendi bi, violence psychologique, violence verbale bi mu ngi ci kër gi, nit ñaa ngi dem di ñëw di ko dégg, di dégg histoire, kenn waxu ci, kenn àddu ci, parce que pour ñun c'est normal. C'est normal nga nekk que voisin nga dégg ay yuuxu, muy dóor jabar ji, nga yow nga tëdd continuer sa nelaw.
Le plus souvent de li ñuy nëb li ñuy nëb nëbal rek moo koy andi.
Mais c'est ça le problème, on a un problème de fond, am nañu problème suñu ñun suñu bopp, ñoo war a xoolaat, ñoo war a jël seetu xoolaat suñu bopp. Et puis amul benn étude aussi ak ci ampleur phénomène bi, xamuñu ñaata féminicide ñoo am ci Sénégal depuis année. Ak vraiment may lancer un appel au président de la République, à son gouvernement et aux nouveaux députés à l'Assemblée nationale. J'espère que jigéen ñi fa nekk dinañu fippu, bàyyi jaay taar yi ñuy def ci réseaux sociaux yi, attaquer cette question yu mel nii. Lii lañ leen di xaare, mais pas ay jaay taar, ay concours Miss ci Assemblée nationale.
D'accord.
Gouvernement bu bees bi aussi, ministre de la Famille, de l'Intérieur, Justice, vraiment président na jóg ñu jéem a aar xale yi ak jigéen ñi, parce que nag mënuñ continuer chaque semaine ñu compter ay bakkan yuy faatu.
En tout cas C'est pas normal, métti na.
normal.
Adama Sow, jërëjëf, ñu ngi koy gërëm. Adama Sow, journaliste militant de la cause féminine. Merci également à Dialy Badiane, activiste féministe. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digitalisation bi, Ibrahima Ndour moo newoon ci production ba, ñu koy gërëm. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, ci kanam tuuti yëgle yeeg.